Gars yi moom solo ndeesu gars yi, temps yi dañuy daw rek. Temps yi dañuy daw rek.
Mais ñi ñu nar a def mandat d'arrêt international bëri.
Waaw, bari na jamono jii. Ki ma ci gën a yàkkamte nag Mooy sa xarit.
Mooy kan? Mbay.
Mame Mbaye.
Moom dama ko gëj a dégg sax moom.
Waaw, Mame Mbaye bàyyi na bu yàgg. Nga naan maa lan? Mbay, Mame Mbaye bàyyi bi mu génnee réew mi la bàyyi de.
Bàyyeegul, mënut a bàyyi.
Mame Mbaye dëkkatul Sénégal, exilé wu na ba bàyyi, bàyyi na parce que daa xam li koy xaar. Mame Mbaye bu tegee tànkam AIBD mooy Prodac leer na. Waaw, lu leer laa lay tegal.
Te jot nañ ci tey ñaari nit.
Maa la wax loolu. Buy teg tànkam AIBD, Prodac leer, parce que attention, ñu bari dañuy yaakaar ne Mame Mbaye bu ñëwee haute cour de justice lañ koy atte. Déedéet. En tant que DG la woon. En tant que DG haute cour de justice yoonam newu ci.
Yoonam newu ca.
Da ngay ñëw dem wuy ji directement. Da ngay ñëw ñu ne la ko baax kaay wuy ji. Te bu yàggee fa mu nekk nii, mandat d'arrêt mooy ñëw fekk jëlee ko fa ne ko ñëwal ku baax ak foo manti ne, moo xam Maroc la ne, moo xam Canada la ne, moo xam feneen feneen la ne. Parce que ñu ngi wax des fois ñu ne mu ngi Maroc, des fois ñu ne mu ngi Canada. Léegi nag ak loi yi xam ne moom la ñuy consolider da leen gën a tiital. Waaye Sénégalais yi dañoo fàtte benn mbir, soxna na si loolu noonu. Xam nga ñu bari dañu yaakaar ne Sénégal ak Maroc 2004 rek la commencé. Déedéet. 3 juillet 1967 si la njëkk a de signé convention, n'est-ce pas, benn coopération, maanaam benn convention judiciaire entre le Maroc et le Sénégal. Boobu moo ñuy permettre boo demee ci loi boobu, ci convention boobu noonu, par exemple nga dem ci article 43. 43 ci boppam, bàyyi ma njëkkee 41 sax. Article 41 ci convention bi moo lay xamal ne képp koo xam ne dafa def délit politique. Délit politique maanaam tey jii am benn Sénégalais bu nekk Maroc, ñun Sénégal ñu soxla ko pour mu ñëw ci réew mi pour ñu atte ko, mën naa ne. Waaye bu fekkee délit politique lañ koy toppee, Maroc day bañ pour ñu extrader ko. Convention bi loolu la teg, Rabat lañ ko signé 3 juillet 1967. Comme est-ce que comprendre nga li ma la wax? Bu fekkee koo xam ne article 41 bi boo xam koo xam ne nit koo xam ne sénégalais la par exemple, mu def dara dem exilé wu foofu ca Maroc, nga bëgg koo topp, bu fekkee délit politique la dañuy bañ. Waaye bu fekkee par exemple crime de sang, déedéet, da ngay ñëw, da ngay ñibbise. Moo tax am na benn waay bu xam ne loolu lañ koy toppee, moo tax muy toog toog lu foofu. Moo tax ma ne temps yi li ñu war a consolider yenn loi yi, loolu da leen di gën a tiital. Tem ñu jógee réew yooyu sax dem yeneen réew. Moo tax ma xamal la ne temps yi daw gu metti ge, lappi lappi yi génn réew mi, loolu du dara, du dara ci mbir mi. Commission rogatoire am na fi, du dara. Kuñ ci bëgg jëli dañ lay jëli, loolu amul sax weerante. Loo bañ mu ñëw bu ko jàppal bés. Buñ ko jàppalee bés nga gis leen fii. Dañ leen jàppalagul bés rek, soxna Ndaas.
Jàppalaguñ Alfadma, nga nan nga gisee it li nga xamante ne mooy hectares yu bari yi nii ñu ni dañ ko jël daal di ko séddale ay nit, bu ñu ko xaymaa lépp mu nekk 100 hectares yoo xamante ne 1000 hectares yoo xam ne dañ ko jël séddale ko ay nit, kenn ku ci nekk ak sa pàcc ak nombre bi nga xamante ne moom nga ci am ci hectare.
Waaw kay, mu ngi noonu.
D'ailleurs damay commencer par rappeler Sénégalais yi que Cheikh Yérim Seck moom moo defoon benn interview, wax ni Sénégalais yi ni leen ñi fi nekkoon, di les apéristes, ni leen bis boo leen yàqee nguur gi, di ngeen xam ni Yàlla julli la santaane. Ñu laaj ko lu tax, mu ni parce que yàq-yàqute yi ñu def ci àllalu réew mi, surtout ci suuf liñ ci jël ci lu dul yoon, bis bu ñu pettee réew mi, dinañ xam ni Yàlla julli la santaane. Naka te yow moom naka te ci ñooñ partage yooyu ci la bokk. Di rappeler Sénégalais yi également que 1000 hectares mi ngi ci 10 millions de mètres carrés. Ñun ñi ñëpp suñu kër yi 150 mètres carrés la. Ay góorgóorlu ñoo xam ni pendant plus de 40 ans dañuy liggéey, mënuñu am ñaari kër. Ay 150 mètres carrés la ñu am. Amaana buñ koy tabax sax du àgg. Nit ñoo xam ni amuñu benn fonction lu dul être à la merci de leur chef, être des malléables, des moutonniers ñoo xam ne dañuy nekk ci plateau yi di wax ñi fi nekkoon li leen neex, di xas ay gor yu fi nekkoon. Juste loolu rek moo taxoon tey ñu jox daggal leen ay hectares yu dul jeex, yoo xam ni hectare, mais soxna Astou, 1000 mètres carrés ak 8000 mètres carrés ci fii Sénégal ñu jël ko fi. Mais ñun, est-ce que ñun suñu doom yi bu ñu màggoon dinañ am ay kër fu ñuy tabax?
La grande question.
Parce que 80 000, 80 millions de mètres carrés plus 10 millions de mètres carrés si yoo xam ni moo jotagul feeñ. Te les dossiers, les plus grands dossiers là ne sont pas encore sortis, hein.
Dëkk bi ndax du wéet.
Les plus grands dossiers ne sont pas encore sortis, surtout dans le domaine de financier. Yii nii yu ndaw ndawaan yi ñooy génnagul nii rek. Mais bis bu far ba waxee, enquêteurs yi bis buñ ko laajee ba far ba wax, ñu def fii ak un an, 2 ans, ñu déroulé tuuti, def des enquêtes approfondies, dina ñun damay ragal ni dañuy génn réew mi dem, parce que dinañ ñu wax yoo xam c'est surréaliste. Da nga naan lii mënta nekk. Parce que à l'espace de 2 mois ak léegi, ñu génnee fi lu tolloogum 80 millions de mètres carrés yoo xam ne dañ koo jël ci suufu Sénégal. Loo xam ni moo 80 millions de mètres carrés moo ëpp Dakar. Séddale ko ci loo xam ne dañ koy waxagul ci lu dul ñoo xam ne weesooguñu six personnes. Mais bu ñu dawalee fii ak 4, fii ak 5 mois, fii ak un an, mais baa duñu dégg ay waaye mais des centaines de mètres carrés yoo xam de millions de mètres carrés yu ñu dagg jox ko ay nit. Au nom de quoi? Au nom de personnes yoo xam ne dañ doon nekk ci plateau yi di défendre l'indéfendable, di défendre ñoo xam ni liñ fi nekkoon baaxul. Pour lan? Pour lan? Juste pour am seen ay intérêt yoo xam seen ay poste la. Au nom de quoi?
Jaaxal na ñëpp.
Moo tax yii nii yëpp fi wax ci kanam tuuti, ni ma ko waxee rek. Gis nga les plus grands dossiers, dossiers yu mag a mag a mag yi génn Ay rapport Cour des comptes ak les pôles financiers ak yii ñu am ak gisagul ci njaayum suuf yëpp, yii yëpp c'est des primaires, c'est primordial.
Ngandee yi, oui.
Mais yu mag a mag yi génnagul. Bis bu génnee.
Bu génnee fa lañ jëm ak li ñu jot a gis nii.
Parce que démb gis ngeen Amadou Ba. Mu ne y a une soi-disant chroniqueuse boo xam ni jox nañ ko benn patrimoine bâti au niveau de Point E. Te yooyu moo feeñagul. C'est-à-dire lii day firndeel ni lu taxoon tey ñu amoon en acquise tey la presse sénégalaise pendant surtout que opposition bi fi nekkoon, muy Ousmane Sonko et l'ex pouvoir bi fi nekkoon. Lii nii da koy waral. Mooy tey ñoom dañ leen daan defal, di leen jox ay xaalis wala di dagg terrain di leen jox. Tey loolu moo taxoon, parce que gisoon nga rapport bu ñu defoon ci ONAS, ñoo xam ne ay 10 millions, ay contrat de 20 millions, 50 millions. Te ñu si bëri ci presse bi lañ doon yëngu. Tey ñooñu noonu, loolu moo taxoon tey ñu nekkoon di défendre l'indéfendable. Moo tax yii nii yëpp, ñoom ñi ñëpp, ils répondront à leurs actes. On les mettra devant la justice, ñu layool seen bopp, wan Sénégalais yi lan moo taxoon suufu Sénégal, alalu Sénégal, ñu njuuj njaate ko, corruption bi, patrimoine bâti de l'État, foncier yi yëpp ñu jël ko saax saaxee ko. Ñooñu ñëpp dinañ leen teg ci yoon, ñu leeral Sénégalais yi. Parce que on a besoin d'une nouvelle ère. On a besoin d'une nouvelle sphère. Réew mi nekkaat ci tànk jub. Ñu wan Sénégalais yi que jub dafa baax. Nit bu loo mënti nekk, man damay wax ni réew wala kër wala lu mu mënti ndoon nga war a jiit, ñeent ñii rek moom la ñu soxla.
Muy ban ak ban ak ban?
Jub, maanu, am fit ak bëgg sa réew. Ñeent yi, képp ku mu nekk, mun nga diriger lu mu mënti nekk, waxuma la ak réew. Ñi fi nekkoon nag, ñu doon jiite yoom, ñaar ñeent ñii la ñu amul.
Muy lan ak lan?
Mooy benn, dañoo maanuwul, ndax ñàkk a maanu moo taxoon justice bi li fi doon xew di xew. Dóor doom, làq doom.
Doom.
Jéego gisoon nga 2000 et quelques Sénégalais yu ñu jëloon, emprisonné leen si loo xam ne du jaadu. Yooyu yëpp ci ñàkk a maanu la. Ñàkk a jub mooy waral ñu naan dagg nañu nangam si foncier, jox ko ay nangam nangam personne. Ñàkk am fit, parce que nit ku jubul du am fit.
Dëgg la.
Foo fekk ku jubadi doo am fit. Te lii yëpp lan lay wànni wane mooy ñàkk bëgg sa réew. Parce que nit ku bëgg sa réew, yii nii doo ko teg sa réew.
Dëgg la.
Nit ku bëgg sa réew, jafe-jafe yi doo ko teg sa réew. Nit ku bëgg sa réew, jafe-jafe yi doo ko teg sa askan. Doo ko teg say jeunesse yi nga xam ne dañu war a ñëw te ils n'ont pas de compte à rendre à personne. Parce que jeunesse lañ boo xam ne dañu war a juddu ñëw fekk seen réew baax. Malheureusement ñu naroon a juddu fekk réew mi yëpp yàqu nag.
Dëgg la.
Du ñu am fu ñu dëkk, du ñu am taxawaay, éducation bi yàqu, santé bi yàqu. Tey nag ñu nekk ci nu benn ère bu bees, un président Ousmane Sonko boo xam ni tey dafa jaay Sénégalais yi, wax ak Sénégalais yi, ñëw indi jub, jubal, jubbanti pour Sénégal teguwaat ci yoon bu bees, defaat base yi, que ce soit éducation bi, surtout ci éducation bi, parce que wax naa ko sànq, éducation mooy lépp. Ñëwaat demaat ci emploi bi, demaat ci mbay mi, xoolaat, demaat ci justice bi, pour que lépp teguwaat ci yoon. On a besoin d'une beneen modèle, nit yu bees, tëggaat nit ñi, parce que loolu moo ëpp tey solo ci lépp lu ñuy def, parce que réew mi amul lu ko jafe-jafe yëpp sàcc la rek. Sàcc kase moo ñu yóbbee lii. Njuuj njaaj ak tegu ci yoon boo xam ne baaxul mooy yóbbee Sénégal lii. Yi nga France, on a les mêmes institutions pratiquement.
On a les mêmes institutions. Ni ñu tëggee seen loi ak ñun ni ñu tëggee suñu loi, presque benn la. Mais lu tax nit amul fit foofu dem sàcc fa? France, boo fa waxee nit ni ko nañu njuuj taat nangam, parce que bokkul si ñoom, te pourtant du ñu ay jullit. Boo waxee nit léegi ni ko yow t'es ministre, est-ce que duñu ñu daal ñu da lay boole? Parce que xamuñu loolu, te pourtant ils ne sont même pas des musulmans. Gëm-gëm bi ñu am, amuñu ko. Te ñoom ni ñu tëggee seen loi, pratiquement c'est la même chose ak ñun suñu loi. Tey lan moo war a tax tey Sénégal tey ñu toll woon ci situation boo xam ne sàcc ak luubal dafa dem ba doon loo xam ni c'est gratuit, lu dagan la Sénégal? Te même ci ñu société ni muy dundee, xoolal koo xam ni da lay leer ni ab càcc la. Bu lay jox xaalis sa da nga naan ku baax la. Ñi ñuy wax ni ñu baax la, en général ay sàcc lañ. Mu leer la diw sàcc la, mais tant que mi ngi lay jox rek, ku baax la.
Ku baax la.
Donc yooyu yëpp dafa war a changer. Moo tax changement bi également, changement bi ci ñun Sénégalais bu si nekk la war a njëkkee. Ñi ngi wax état, état, le président, le premier ministre, le changement doit être endogène. Le changement doit être familial. Dans les maisons, dans les quartiers. D'abord ci jikko yi. Parce que l'état, le pays, kër gu rëy la rek. Liy xew ci kër yi mooy xew ci quartier gi, état moom lay doxee. Tant que nit ñi yaruñu leen ci jub, ci yam ci loo moom, alal lu ñëpp moom, ñëpp jot ci. Waruñu ko jël di ko def ci poche kenn. Waruñu départager loo xam ne Sénégalais yee ko moom. Ñun fii ñi fi toll, ñi fi toog ñu bëri amuñu terrain. Waxuma la kër, terrain sa amaguñ ko. Suñuy doom yi ñëw nag, ñoom kañ la ñu am terrain?
Jaaxal nañu.
Bu ñu naree saax saax yëpp daggate ko jox ko ay nit.
Moo jaaxal Sénégalais.
Ça doit changer. Te loolu gëm naa ni ñu ngi ci yoon te dina changer. Ñoom ñi ñëpp dinañ leen tegaat ci yoon. Sénégal bu soobee Yàlla dina tegu ci yoon te dina nekk ci yoon bu dëgg.
Aïcha, maman, sa gis-gis it ci loolu, xam naa sax foofu lañ koy rek daal di ndar képpee, ndax mi nga bëgg a guddi. Sa gis-gis ci hectares yi nga xamante ne fi ñu tollu tembe, ñu ngi wax ni ay nit dañ ko rek daal di dogot dogotee, kenn ku ci nekk ak sa paax.
Sax xam nga hectare yooyu fan la?
Fan la?
Maka Koulibantang.